Salaamaaleykum mbokk yi safoo di taataane xibaar ci seen chaîne bii di Diaspora Média TV. Ñoo ngi leen di nuyu, fas leen yéene indil tey li nga xam ne moo gën a fës ci première journée la Ligue des Champions. Dañ koy doore ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo di ñaari gardien internationaux sénégalais yi di Edouard Mendy ak ki nga xam ne moo di Alfred Gomis, ci seen jongante yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal tey ci seen premier jour de la Ligue des Champions. Edouard Mendy ak Chelsea nag ñi ngi doon daje ak club bi nga xam ne moo di FC Séville. Edouard Mendy encaissé wul benn but, zéro but partout la. De même que Alfred Gomis, moom tamit jot na encaissé benn but ak penalty, mu nekk un but partout ci seen jàkkaarloo bi nga xamante ni doon nañ ko amal ak club bi nga xam ne moo di Krasnodar. Mu mel ni kon gardien sénégalais yi kat wane nañ seen bopp bu baax ci li nga xam ne moo di Ligue des Champions bi. Ba tey ci doomu sénégalais yi ak match bi nga xam ne moo gënoon a fës tey ci jongante Ligue des Champions bi, mu doon dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Manchester United. Doomu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye démarré na match bi, doonte dañu ko génne ba ñu jógee ca mi-temps ba. Ñaari doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca FC Bruges, seen jàkkaarloo bi nga xam ne doon nañ ko amal ak Zenit Saint-Pétersbourg, ñaari doomi Sénégal yi yépp joué nañ ca. Kii nga xam ne moo di Krépin Diatta nag, di doomu Ziguinchor, moom démarré na match bi, donte génn nañ ko bi match bi waaj a jeex. Waaye kii nga xam ne moo di rakamkat di Youssouf Badji, moom dugg na à la 82e minute. Ñoom sax ñoo mujj gagné ci rencontre boobu ci 2 buts à 1. Nga xam ne moo di Demba Ba nag, nekk doomu sénégalais bi nga xam 35 ans, moom dugg na 67e minute ci seen jongante bi nga xam ne clubam di Istanbul Başakşehir doon na ko amal ak club bu allemand bii di RB Leipzig, waaye ñoom ñoo mujj ñàkk match bi 2 buts à 0. Waaye club bu mag bii nga xam ne moo di FC Barcelone moom noggatu na ci dëkkam noggatu yi metti club bu Hongrie bii di Ferencváros 5 buts à 1. Ki nga xam ne si moo di Juventus nag, ci absence su Cristiano Ronaldo, waaye nag feeñu ca benn yoon, ndax ki nga xam ne moo di Morata moo ci wane boppam bu baax, ñu gagné ci jàkkaarloo bi nga xam ne doon nañ ko amal ak doomu Russie di Dynamo de Kiev 2 buts à 0. Waaye ki nga xam ne moo di Lazio nag, ginnaaw ba nga xam ne ñàkk na match bu mujj ci seen championnat bi yoon, moom dóor na Dortmund 3 buts à 1 ci dëkkam. Mbokk yi, kon résultat yi nii la tëddee: Barcelone Ferencváros 5 buts à 1, Lazio dóor Dortmund 3 buts à 1, Juventus dóor Dynamo de Kiev dëkkam 2 buts à 0, Paris Saint-Germain ñàkk ci dëkkam ak Manchester United 2 buts à 1, Zenit Saint-Pétersbourg ñàkk ci dëkkam ak club bi di FC Bruges 2 buts à 1, Leipzig dóor ci dëkkam Istanbul Başakşehir bu Demba Ba 2 buts à 0, Chelsea tembo ci dëkkam ak FC Séville 0 but partout, Stade Rennais moom it tembo ci dëkkam ak Krasnodar 1 but partout. Mbokk yi, kon résultat yi nii la tëddee. Bu ko defee ñu xaar jongante yi nga xam ne moo war a am suba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Actu Sport lii la leen indiloon tey ci xibaaru tàggat yaram. Ñi ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.